Benn membre famille bi moom moo ne nañ porter plainte Ousmane Sonko.
Mhm.
Parce que bu dee loolu am na itamit, ñoom waruñu woon sukkandiku ci loolu. Parce que dañuy xeexal Sénégal.
Mhm. Mhm.
Ñoom loolu lañ wax.
Mhm.
Mhm.
Te Sénégalais ñu ngi leen di xaar ci problème bu rëy nag.
Mhm.
Billaay.
Parce que am na problème, am na scandale yu bëri yoo xam ne ñu ngi koy tudd fii nii ci réew mi.
Fond Covid bi duñ ci wax ñoom.
Mhm.
Faux Covid tamit, waa ministère de la santé tamit am na benn scandale boo xam ne am na fa récemment.
Waaw, am na fa.
Muy Marie Khémesse Ngom Ndiaye mii tamit ci la bokk ci wàllu 6 milliards.
Waaw, yàggul dara, yàggul dara. Waaw, waaw.
Mhm.
Non, boobu sax bokkul ak bi nga xam ne moom mooy wàllu Covid 19. Parce que bii nii, merci.
Non, je parle pas de fond Covid bi bu bi ngay wax nii laay wax kay lu
Mhm.
Voilà, merci beaucoup, merci beaucoup.
yàggul dara dara dara.
Mu nekk 6 milliards yoo xam benn scandale la am foofu ci ministère de la santé ci wàllu équipement yoo xam ne waroon nañ koo jënd.
De la santé.
Mu nekk loo xam ne doy na waa amaan na loolu la ñu war a xeex jamono, détournement yi nga xam ne ñu ngi koy gis un peu partout, mais pas topp benn politicien di ko, que ça soit Ousmane Sonko ak keneen ku muntu doon,
Waaye.
Mhm.
topp benn politicien di ko porter plainte à chaque fois ngir lan? Ngir mu am dossier yu bëri yoo xam ne dina ko topp pour que mu bañ a nekk candidat. Parce que boo xoolee ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk régime actuel,
Mhm.
Mhm.
ñoom lenn la ñuy prôné mooy lan?
Mhm.
Tout sauf Ousmane Sonko.
Mhm.
Maanaam ñoom mën nañ bàyyi ñëpp bokk ba mu sauf Ousmane Sonko, parce que xam nañ ne sondage yi nga xam ne d'après sondage yi nga xam ne def nañ ko, Ousmane Sonko moom mooy nekk ca kanam.
Mhm. Mhm. Mhm.
Léegi nag Ousmane Sonko toog dem du leen arrangé, mais bu dee ñi nga xam ne ñoom ñooy xeexal Sénégal, ñoom loolu la dippee seen bopp.
Mhm. Mhm.
Bu dee ñoom li nga xam ne def nañ ko te mu nekk ne loo xam ne dañ leen a manipuler wala parce que kenn xamugul exactement lan moo waral les raisons, lan moo waral ñu def li ni mel, kenn xamugu ko.
Mhm. Mhm. Ouais. Ouais. Mhm.
Mais luñ ci mën a xam daal mooy que benn membre kenn woo cee sukkandiku, parce que Ousmane Sonko bu dee da leen a tooñ, tooñul kenn.
Mhm. Mhm.
Mhm.
Bu dee da tooñ tam, ñoom famille la tooñ. Bu dee tooñ
Aha.
Waaw, ñoom famille la tooñ.
sax am na.
Mhm.
Léegi nag ñoom waruñoo sukkandiku ci benn nit naan dañuy porter plainte wala ñuy def quoi que ce soit on a.
Eco mu ngi noonu, bàyyi ma jël ku ne ci ligne bi. Allo, allo, dem na. Donc Léa, ma bàyyi la nga yeggal,
Oui,
Voilà, foofu rek lay daanelee,
bàyyi ma jël keneen.
allo,
am na ku nekk ci ligne bi.
Allo, oui, maaleykum salaam.
salaamaaleykum. Tey dugg naa wala dugguma?
Day kay dugg nga te kenn téyew la.
Non, mais jot leen a jafe, yéen a jafe.
Bilaay ñooy jégalu, bu ñu sañoon ñëpp la ñuy jël.
Waaw, mais mënu leen a yomb ndax da ngeen di jeeg bu jar.
Yaa ñu bàkkee loolu.
Yéen a xew, yéen a xew, yéen a xew, yéen ak sama boy yooyu, yéen a xew.
Déggal loolu.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Te li ngeen di def yépp nag ngeen teg ko ci dëgg rek.
Mhm.
Te ñeme lu ngeen ci góobe gar ko.
Mhm.
Waaye yal nañu leen Yàlla fayal.
Amiin waay.
Amiin.
Incha Allah.
Xam nga lan lay ñaan ñiy déglu émission bi ñépp Sénégal, je respecte tout le monde.
Aha.
Mais dama leen a ñaan ndeyu mbill gi ndappa mi nëbbatuwul di def li muy def. Lan la nit ñi di nëbbatu di woote naan tur wi dama koy leb, dama koy ne loo ciy leb, lebul ngay leb.
Waaw, mais est-ce que du comme par exemple ñu bari de après dañ ciy jotaat sa tur bi di dem, ñu ne diw moo waxoon lii, peut-être loolu lañ ciy daw.
Non, wala xoolal, man maa ngi wootee Espagne fu ñuy wax Elche Alicante, direction bu leer lay joxe.
Mhm.
Waaw, maa ngi tudd Lamine Sow,
Lamine Sow, Sow la jéeri.
juddoo Pikine, yaroo Pikine, dëkk Pikine.
Mhm.
Waaye man bu yàggul dara laa jógee Sénégal, ça fait un mois. Te man dama daan wax ni dama daan woote di wax ci kii bi nu mu tuddati Feeling Dakar, effectivement, mais damay woote, dama am droit pour woote. Moom na am sañ, moom teg na def li muy def, waaye dinañu wax.
Mhm.
Non, loolu moom mënuñu koo tere. Yaa ngi ñuy doggali nga ne duñu wax. Na tabax, man yaakaar na moom projet mooy tabax ay kaso, na tabax ay kaso. Buñ dee dem ñun ñëpp daañ dem. Ba pare nanguwuma beneen kàddu bu nit ñi saxal di ko wax.
Mhm.
Mooy.
Man dégg naa ci ñëpp sax di ko wax naan président moom mi njiitu réew mi, moom mi kii, ah, jàmmi Sénégal mu ngi ci loxom. Astafirla, yal nañu Yàlla musal ci jàmmi Sénégal nekk ci loxom. Jàmmi àdduna, jàmmi Sénégal mu ngi ci loxom sunu borom. Moom da ciy def tuuti rek. Yàlla bu bëggee rek jàmmay am. Loolu wax bu yàqu la.
Mhm.
Noonu ñu koy jéem a mbalak naan ko yow xam nga ni jàmmi Sénégal ci say gannaaw Yàlla am na, du ñu wax sax gannaaw Yàlla, dañ naan ci loxoom la nekk. Jàmmi Sénégal xam nga ni ci say loxo la nekk. Non, Yàllaa ko ëppi pexe fopp. Jàmmi Sénégal mu ngi ci loxoy sunu borom. Moom bu bëggee jàmm, jàmm dina am. Bu bëggul jàmm, jàmm dina am. Kii dafay bëgg a dof ngir nguur. Kii dof na ba pare. Ah, yow xamatoo sax looy def. Mais li Pape Alé Niang di wax, mais nit da ngay am jomb jomb waay.
Da ngay am jomb jomb waay. Moo tax doomu miskin bu riche, damay dem sax ba tiit ci doomu miskin bu riche. Doomu miskin bu jekki-jekki riche, non, ku juddu ci am am sax da koy bëgg a tane. Kii dafa amul woon barki démboo njaay ñëw am, mais man bu dee ñi amul woon te am nii la ñuy mel, ah, ñi ñàkk yal nañ fa doxee ñàkk, ndax lii kat musiba la. Bëgg na koo forcer par force. Yow wër nga Adji Sarr nii, léegi wër nga koy saaga Ousmane Sonko, wër nga ñu koy xas, mais ñoo ñépp ni ci rëpp jeex. Waa léegi waa ji Sidi Ahmed Mbaye moom lii feeñ moom, waa ñee juge yooyu ñuy wax noonu naan kii ñoo gën a ñàkk jom ñépp. Dégg nga? Waaye lii yëpp jigéen doo nga tax ñu di ko def, yal nañ leen takk xala ñoom ñëpp. Bu fekkee ne seen kii jon yooyu doo nga tax ñuy def lii, yal nañ leen takk xala. Bu fekkee ne loolu doo nga tax alal buñ lay jox tax nga bëgg am loo dem ba takkee ci ay jongama, Yàlla boo ko jëriñoo ci barke Seydina Mohamed. Ndax askanu Sénégal moo ma leen gënal ñoom ñooñu. May ñaan nag respecté kenn ku ci nekk. Di respecté. Du nu saaga ñun, du nu saaga de, ndax émission bi ñun bu ñu ci nekkee di saaga mooy tëj suñu gémmiñ, ndax yéen bu ni saaga bu yàggee danañ leen wax yéen a ngi recevoir ay saagakat. Bu yàggee dal seen kaw, bu yàggee te seen kii tëj seen bunt, damm caabi ji, bu boobaa dootuñu am fu nu waxee. Ci kaw wax ji yëpp dañuy ànd ak yar ak tekk ak tey. Suñu dëgg nañ tàng na lool nag, mais dañu wax yar, ànd ak yar ak tekk ak tey. May ñaan tous les Sénégalais bu ñu waxati ay sama tur dama koy leb, nañ ko ñeme, nañ ko ñeme. Ndéem moom moo ko ñeme, lu ñuy ragal moom dana nu dóor, dana nu rey, dana yóbbu sunu alal, mais nag du nu tere nag nu wax nag ak signaler ñun ñooy kan. Man dama koy wax, damay ñaan tous les Sénégalais bu kenn waxati damay leb tur, bu kenn leb, ndéem moom moo lebul, moo nu leb Sénégal te mënuñu koo delloo ba tey. Bu kenn leb sab tur, nan koy wax. Maa ngi leen di ñaanal jàmm yéen ñëpp ci barki Seydina Mohamed. Yal na leen buur Yàlla defal tawfiix, defal leen jàmm àdduna ak alaaxira. Am na ndaw, am na waaju la doon attaqué temps yi leen nag, xaw ma fan la nekkoon, kooku bu ma ko jekko woon mbëkk laa koy def mu xëm.
Kan la?
Waaw, kooku non, man je me rappelle, xaw ma fan boori Kaolack, xaw ma fan Mbuur la nekk, naan ay non, kooku dafa woye di. Ab xale lu góor ci jamono jii ñu toll, àdduna bii ñu toll nii, xale lu góor buy ànd ak Macky Sall wiir na, dafa wiire di rek wala poosa ko topp.
Lamine, bàyyi ñu waay. Ay, mu ngi noonu, ñu jaajëfal ko bu baax Lamine. Bàyyi ma jël keneen ku ne ci ligne bi. Allo.
Allo.
Oui.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam. Foo jaar yoon la.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Seen trio bi de namoon naa ko. Ñoo laay basante Maa lay siyaar.
Wax ak dawkat bi kon.
Kala Abdou Fall mooy dawkat.
Yow mii.
Maa ngi siyaar njaaga ba xees.
Maa lay delloo ziar.
Tey xonq nga de.
Ah waa, tey kay sama yaram daa tàng fépp rouge.
Waaw, noonu la, réew mi moo ko laaj, réew mi lépp war a xonq fi mu ne.
Badou.
Abdou Fall, noo def?
Maa ngi sant bu baax.
Daa yaa ngi am jàmm?
Waaw, ñu ngi sant bu.